Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñu borom, di julli di sëlmal ci ab yonentem ak i ñoñom ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci ayatul kursi bi ñu tolloon te doon ko waxtaane. Doon nañ leen wax ne am na 40 tur moom ayatul kursi, te bari ay tur day tegtale màggaayu loolu. Noo ngi woon ak yéen ci sunu jotaay mujj bi ci 20eelu tur yi ak juróom-ñaar, ñu tuddoon ko, ñu tuddee te mooy al ayatul muxdara. Ñu wax ne ayatul kursi yi ku koy jàng malaaka yi dañuy teew ngir di déglu, te dañuy ñëw sax di siyaare si ki jàng ayatul kursi ngir teral ko ak teral ko, ni ko Salmaan Farisi radiyallahu anhu nettalee ne képp ku jàng ayatul kursi yu ci feebar boobu boo ci waree faatu, sunu borom dana woyofal sa sukuraat. Malaaka yi bépp kër gu ñu romb ayatul kursi yu ne fa wala ñu di ko fa jàng, dañuy def ay sàppe. Gépp kër gu ñu romb xul huwallahu ahad nekk fa wala ñu di ko jàng, dañuy sujjóot. Gépp kër gu ñu romb mu jëntalu suuratul xasri, te mooy law anzalnaa haazal qur'aan alaa jabal ne ca wala ñu di ko fa jàng, dañuy sukk ci seen bëtiwoom. Lii ko dem ci Samsul Maharif danga ko fekk. Ñu waxoon ne Muhyiddin Ibnul Arabi nee na ku saxal ayatul kursi 1000 guddi 1000 bëccëg sax ci 40 fan, mu ne wallahi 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 nazim, dafa giñ ci Yàlla ñetti yoon, giñ ci alxuraan, giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne kooku Yàlla dana ko wuññil rawaan yi ba malaaka yi ñëw di ko siyaare, te nag mboolem lim bëgg dana ko am. Mu di ci soppaane ko ni ko neexee. Lii ko dem ci xawaasul quran danga ko fekk. Kon day mel ne 40 fan, guddi gu ne 1000, bëccëg gu ne 1000, loolu boo ko dee xool 80,000 la, 80 000 fois nga saxal ko 40 fan. Moo tax am nañ baay bu baax, baay bu baax Sëriñ Abdou Karim Touré, bokkoon na ci la waraatam 1000 ayatu kursi. Kon lu am solo la, lu am solo la. Kon foofu lañ yemoon ci 20eelu tur wi ak juróom-ñaar. Kon incha allah ñu ñëw ci 20eelu tur wi ak juróom-ñett. 20eelu tur wi ak juróom-ñett mooy al ayatul muxtawiya. Lu tax ñu tuddee ko al ayatul muxtawiya? Ngir ayatul kursi yu dafa ëmb ay turu Yàlla, dafa ëmb ci turu Yàlla loo xam ni beneen aaya bu dul moom ëmb ko. Indi na ci ay turu Yàlla loo xam ne beneen aaya bu dul moom indiwu ko. Wax nañ ne 17 tur ñëw na ci ayatul kursi yu di set. Am na ci yoo xam dafa fës nekk allahu xayyu xayyum aliyu azim, yooyu dañoo fës. Waaye am na ci yoo xam ne moom mutmir la, te danaa ko indi, yoo xam dañ koo lëm. Am na ci yu feeñ wala yu nëbb. Kon 17 tur yi feeñ, yi nëbb, yi fës. Kon mi ngi noonu. Ayatul kursi tamit dafay indi ci jëmmi sunu borom bi ak sifaatuhu subutiya ak salbiya. Li ci ayatul kursi ëmb, beneen aaya bu dul moom Ëmb ko. Ba tey sax ismullahi laxsam mi ngi ci biir ayatul kursi yi, te loolu sax danañ ci ñëw. Moom ayatul kursi yu 100 baat la, 50 baat la, 50 moo la moom ayatul kursi yu. Am na ca 17 barab yoo xam ne turu Yàlla da caa ñëw, moo xam mu feeñ la wala mu nëbb. Loolu mën naa ko wax. Am na 17 barab yoo xam ne turu Yàlla da caa ñëw, leen dafa feeñ, leen li mu nëbb. Mooy allahu ak ilahu ak allahu ak ila laa ilaha illa huwa xayyu xayumu ak damiru laa taaxusuhu sinatun wala nawmun ak damiru man sal yasfa indahu gi ak wa bi ismihi ak damiru yaalamu ak damiru min ilmihi ak damiru ila bi ma shaa ak kursiyu hus damir jooju ak wala yuuduhu damir jooju ak damiru xissuhuma damir gi nga xam ne mooy damiru mustatir nga xam ne mooy fa huwa faaxirul masdar ak aliyu wa huwa ak aliyu ak xasima. Boo ko xoolee muy 17 tur. Soo ci boolee nag dama ay yi nga xam ne mën nañ ko ci jële ci xayul qayyum ak aliyu ak xazim ak damir yi nga xam ne moom la ñuy nattale lu njëkk al xayy day mat 22. Lii ku dem ci téere bi ñuy wax al itqaan da nga ko fekk. Kon 17 tur ñëw na ci. Waaye ba tey boo xoolee ayatul kursi yu miim yi ci ñëw 10 miim la ak juróom-ñaar. Waaye ba tey boo xoolee waaw yi ñëw ci ayatul kursi yu moom itam 10 la ak juróom-ñaar di set. Tur Yàlla yooyu nga xam ne nag yii dafa feeñ yi nëbb moom itam 10 la ak juróom-ñaar. Kon sabxata xasara fusool la. Waaw, sabxata xasara fusool la. Moo tax di ko liggéey di set am na doole. 29eelu tur wa ci turu ayatul kursi yi danañ ko tuddee ayatu ismullahi al azam, aaya turu Yàlla bi gën a màgg wi. Ngir dañoo nettali jële ci Asmaau bintu Yasid radiyallahu anhuma mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñaari aay yii de ismullahi al azam mi ngi. Am na benn riwaaya mu ne ñaari aay yii de ismullahi al azam mi ngi, te mooy wa ilahukumu ilahun wahidun laa ilaha illa huwa rahmaanu rahim ak allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, muy ayatul kursi. Kon aaya ismullahi al azam tur la ci turu ayatul kursi. Ba tey sax jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama muy hadis boo xam ne liñ koy kii bari na lool. Mu ne ismullahi al azam fi salaasi suwarin, turu Yàlla wi gën a màgg daal ñëw na ci ñetti saar. Saar wu mu ñëw mooy suratul Baqara. Fan la ci suratul Baqara? Mooy ayatul kursi, mu ne allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ñëw na ci Ali Imran, mooy fan? Bismillahi rahmaani rahim, alif laam mim, allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ñëw na ci taa wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Nii la ko ruuxul bayaan indee. Kon gis nga, da nga gis ne turu Yàlla wi di alxayyul qayyum ñëw na ci ayatu kursi yu, ñëw na ci Ali Imran, ñëw na ci Taha ci wa anatil hayyul qayyum. Kon bu yonent bi ne ñetti saar yii Ci la ismullahi sam boo noppi tudd yi ñu gis tur wa ca nekk mooy xayyul qayyum, moo tax ñu ne mooy aaya bi gën a màgg. Noonu la ko Ruuhul Bayaan indee, noonu la ko indee. Ruuhul Bayaan sax da caa boole waxaat ne doy na ayatul kursi ci càng ne turu Yàlla wi ñuy wax alxayyul qayyum ma ngi ca, te mu huwal ismul ahsam, tax alxayyul qayyum mooy turu Yàlla wi gën a màgg. Nga xam ne soo ko arrêté lay jox 174, moo tolloo lu ñuy wax am wàllu duniyaa, alali àddina. Tur wu gaaw la ci faj aajo ak may ay xéwal. Sëñ Tuubaa daana ko joxe ab lim ñu di ko liggéey. Jëlee naa ko ci ku ko jëlee ci Sëriñ Abdullahi Jaxate. Sëñ Tuubaa daan ko joxe ab lim ne nañ ko wird mu ëpp ba mu yées, loo ci fas aajo joo ci fasu joo ci fas rek mu faju. Waaye borom Ruuxul Bayaan nee na noonu lañ la rotee jóge ci gën gi mbindéef wala jóge ci ki gën ci ñi Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam, ne saxaaba yi dañ doon tudd li gën ci alxuraan. Aliyu ne leen ayna antum an ayatil kursi yi, waaye yéen nu ngeen def ak ayatul kursi yu? Yonent bi daal di wax ne yow Aliyu, mbindeef yi seen sang mooy Aadama, sangub arab yi mooy Muhammad. Dama koy wax nag wala faxra, je le dis modestement. Perse yi seen sang mooy Salman, romain yi seen sang, seen seigneur mooy Suhaybu, waa Abasa mooy waa Éthiopie, waa Éthiopie seen sang mooy Bilal. Bu dee montagne yi, montagne ak tuuru Sina nga xam ne fa la Moussa kii woon, foofu tamit mooy sangu montagne yi. Bu dee bis yi, sangu bis yi mooy bisu ajjuma. Bu dee sangu wax yépp mooy alxuraan, waaye sangu alxuraan mooy baqara, waaye sangu baqara mooy ayatul kursi. Kon ismullahi al azam dañ koy wooyee ayatul kursi. Ba tey jële nañ ci Abi Umamata radiyallahu anhu marfuan, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ismullahi al azam alladi isaa daa bihi ajaaba, ismullahi al azam alladi isaa duhiya bihi ajaaba wa isaa suila bihi ata fi salaasi suwarin fi lbaqarati allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, wa fi awwali ali imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, wa fi taaha wa xanat alwujuhu lil xayi alqayum. Yonent bi ne turu Yàlla u màgg wi nga xam ne ku ci ñaan mu nangu, lu ci waaye laaj Yàlla mu jox la ko, ci ñetti saar la nekk: suratul Baqara muy ayatul kursi, njëlbeenu Ali Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, ak ci surat Taaha wa xanatil wujuhu lil hayyil qayyum. Ku dem ci ruuxul ruux, ku dem ci xawaasul Quran da nga ko fekk. Waaye nag boo demee ci kitaabu Rimaax bu Cheikh Omar Fouti Tall, moom neen Yàlla xamal na ko ismullahi sax axsam. Waaye nag ku ci ñaan addina rek du baax de, addina taxu koo jóg de, addina taxu koo jóg moom ismullahi al-azam. Xam naa koo xam ne nii moom itam mi ngi dund te xam na ko moom ismullahi al-azam, waaye addina taxu koo jóg. Waaw, wala bokk njort ne xam na ko ndax dafa gént kilifa gu mag di doomi Sëñ Tuubaa, mu ne ko ndax ba ngaa xam ismullahi al-azam ci gént gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ma wax dee ko wax. Mu saw ko benn tur ci turu Yàlla yi. Waaye waxoon naa ko keroog, al alimul alaama waliyu mag wa maam Cheikh Mbay Kabir daana wax ne xamul ismullahi al azam, ismullahi lazim la xam.
Tur Yàlla yi boo ca taqoo rek mu doon sa ismullahi al azam. Wax ji am solo ko. Kon loolu mooy 20eelu tur wa ak juróom-ñeent. Moo tax ñu wax ne man xara ayatul kursi bi adadi kalimatiha aw bi adadi xurufiha suma daa istajaaba allahu duhaahu wa axtaahu sualuhu wa xadaa xaajatuhu. Ku jàng ayatul kursi yi ci limu ay baatam, mooy 50 mots, 50 baat, koo jàng ayatul kursi 50 fois wala nga jàng ko ci limu ay arafam. Li gën a siiw fii ci ñun nag mooy araf yi 170 la, waaye araf yi 190 la, comme neex nga xool ko. Nee na ku ko jàng 190 wala nga jàng ko 50 fois, soo ñaanee sa aajo Yàlla nangu wuyu la, soo laajee Yàlla mu jox la, te sa aajo dana faju. Waaw, kon wax naa ko sànq, nee nañ alxayyul qayyum mooy ismullahi al azam. Am na sax ñu wax ne yonent Yàlla Isa ci la daan dekkalee way dee yami dekkal, ginnaaw bu waxee yaa xayyu yaa qayyum. Bu njëkk ba sax ñu ne ci géej suñ musaana laba ragal lab, yaa xayyu yaa qayyum la ñuy wird. Lu am solo la, lu am solo la. Ku dem ci Naxsul Bidaayaat wa Tawsifu Nihayaat da nga ko fekk ab lim bu mu indi ci xayyu ne ku ko sikkar da nga gudd fan. Su ma juumul 300,000 yoon la wax, 300 000 fois yaa xayyu yaa xayyu. Ma ngi ca Naxsul Bidaayaat wa Tawsifu Nihayaat, bu fekkee juum ma ndax gëj naa ko yër. Kon alxayyul qayyum gi nekk ci ayatu kursi yi mu ngi noonu, moo tax ñu tuddee ko ayatu ismullahi al azam. Wax naa li ci borom Naxtul Bidaayaat wax, te mooy ku ko jàng 300,000 yoon, 300 000 fois, doo feebar, dootoo feebar, wala sa feebar dana néew. Waaye wax na feneen ci téere bi ne dama ko gëj a xool, su ma juumul, ne ku saxal di sikkar yaa xayyu, Yàlla dana la yàggal ci àdduna te dana dundal sa xol ci leeruk tawxiid. Waaw, loolu wax na ko. Kon al yaa xayyu rek, yaa xayyu rek boo ko dee sikkar moom dootoo feebar, teyit da nga yàgg ci àddina. Te alxayu nag mooy kiy dund te du dee, ki nga xam ne moo fi des ba faw ci dappetoo. Kon gis nga xayyul xayyum gi moo tax ñu tuddee ko ayatu ismullahi al azam. Wax naa sànq ne yonte Yàlla Isaa bu musaana bëgg a dekkal néew moom lay jàng. Téere yu bari indi na ko, xawaasul quran indi na ko, mujarabaat wala xasidatul asaar indi na ko, su ma jumul it mi ngi ci Naxsul Bidaayaat. Ba tey sax jële nañ ci Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu mu ne bisu Badar fa yonent bi nekkoon damay ñëw di ko xool rek, waaye su ma ñëwee rek fekk ko moom yonent bi mi ngi sujjóot naan yaa xayyu yaa qayyum. Ma dem ba ci yàgg ma ñëwaat fekk ko mu sujjóot naan yaa xayyu yaa qayyum, ba Yàlla may leen ndam. Kon lii dafay tegtale màggaayu ñaari tur yooyu, te mooy alxayyu alxayyum. Ndax baatub xayyu bi dafa ëmb mbooleem tur Yàlla yépp ak melaw Yàlla yépp, ndax kiy dund te du faatu daa war doon ko am kattan, ku xam, kuy dégg, kuy gis, kuy wax, kuy aji namm di aji des. Te it alxayyum gi moom itam dafa ëmb mboolem li mu def yi aajowoo ci moom, mooy ki taxaw ba noppi taxawal leneen.
Kon gis nga mi ngi noonu. Kon ayatul kursi yu mi ngi noonu, mooy sangub aay yi, waaye mooy ayatu ismullahil azam. Fanweeru tur wi, fanweeru tur wi ci turu ayatul kursi yi mooy ayatu xadaay xawaaj, aajo ji nga xamee ne mooy aaya ji nga xam ne mooy faj aajo yi. Ngir li ñu nettali ci benn dénkaane bu yonent bi joxoon Aliyu Ibnu Abi Talib karabala wajhahu, ne ko soo amatee aajo di ko doxi na nga jàng ayatul kursi yu tàmbale booy dox nga tàmbale sa tànkub ndeyjoor. Imaamul Kufi nee na lii lu ñu jarabu la loo xam ne amul benn lënt, ne kuy jàng ayatul kursi ngir yombal ay mbir bala nga see sóobu, sun borom dana la yombalal loolu. Ayatul kursi kon am na ay njëriñ yoo xam ne mu ne fa koo takk, mu ne fa koo lim. Ku sax ci di ko jàng rek da nga gis njëriñ loolu ñu wax. Kon li nekk ci ayatul kursi lépp mu ne fa ko indi, waaye nañ yem ci fanweeru tur wi incha allah. Nga xam ne képp ku am aajo jàng ko 50 yoon Yàlla faj sa aajo, ku ko jàng 190 Yàlla faj sa aajo, rawate nag ku ko jàng 313 moom itam naka noonu ba 1000 yoon yépp rek ngir fajug aajo la. Kon mbokk yi, liñ doon wax ci ayatul kursi jeexul, waaye mën nañoo yem fii ba incha allah jotaay bi di ñëw ñu àggale ak yéen ci njariñ yi nekk ci ayatul kursi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.